Waaw, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam, da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mu mel ni ki nag ni ngeen ko xamee fan yii yëpp, depuis alxames ba tey lundi, Diourbel mooy capitalu lambu Sénégal. Ginnaaw bi drapeau chef de l'État bi jeexee démb, tey altine, ñu ngi fi nga xam ne nii moom mooy stade Ely Manel Fall, mu tombeeg le 9 mai. Diourbel Production, Sëriñ Saliou Ndiaye na ci bopp ba, ñu naan ko Sall Confiance, moo fi tëgg ay combat, combat yu nar a neex. Lu toll ci 10 combat la fi tëgg tey, muy combat yoo xam ne nar naa neex. Grand combat bi war dox ci diggante ki nga xam ne nii moom moo di Ama bu Touba Njaareem ak ki nga xam ne nii mooy Ama bu ginnaaw raay. Loolu mooy grand combat bi. Am na yeneen combat yoo xam ne laxasu na ci, yëpp dañ leen koy andil. Dégg ngeen way noonu commencé na, dégg ngeen yooxu yeeg coow li, mel ni ko Jurbel dañuy dund làmb. Tey nag waxoon naa leen ko, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Te koo xeebal bésam mu xeeb la, koo xeebal soxlaam mu xeeb la, koo xeebal sëriñam mu xeebal la. Te les arènes bàyyi benn promoteur bu mag ba ba ci bu ndaw bi. Incha Allahu rabbi, buñ koy man te di ko tal, ñëpp la ñu fas yéene di participer ci seen ay bés ngir réussite di ca am, ndam di ca am. Dañuy dem, géew baa ngi ne sama ginnaaw, ñu wan leen li fi nar a am, incha Allahu rabbi. Xulle ndeysaan, lamb dañ koy way, lamb dañ koy way. Ndeysaan, Mariama mooy way lamb ji, Mariama.
Yaya boye kana dure fe ngino mal fanyo wale. Yaramu yo sen kana dure fe ngino mal fanyo wale. Dana di me yam no gugodam jenga dib gena buge. Dana di me yam no gugodam jenga dib gena buge. Dana di me yam no gugodam jenga dib gena.
Xale bi Yarwaay bi, Malick Niang numéro 2 ak l'enfant de Yarwaay. Jàppante nañ jàppante bu tar. Malick Niang leen wan ginnaaw, l'enfant moom ngeen jàkkaar lool. Stade Ely Manel Fall bu Njaareem. Mariama ay way. L'enfant ak Malick Niang jàppante mbaar tur nañu ko. Woo, daan nañu xarab la Yarwaay ba, daan nañu l'enfant, daan nañu ko. Dañ ko contre kele tour ko mu jaaxaan. Ay waay, daan nañ borom Seex Jaw ma. Seex Jaw koy jëli yogal. Daan nañ ko jël bu rëy xulle fii ci Njaareem. Xool public ba, xool public ba. Jógal, jógal, danoo daan mbërëm. Moom de muñ na sax gën a takk mbër mi suuf. Ay waay, demal ñibbi waay. Moom la ñuy wax ngel jon mu ndaw. Demal ñibbi, xool ko, soppi na koy fecc. E woy ndaw, soppi na kom fecc. Daw na dóor yi, dóor xeex. Ana wàcc songu tànk. Voilà, daw na jëli ko. Takk bi foofu ndax jël waru fee mën a am. Boo jàppee fu da ngay liggéey. Sukar bi, a way, sukar bi na ko daan ko jël bu rëy. Looloo jaadu xulle, jël war na fee am. A way, Noiro daan na Buuba Caski jël bu nganda nganda. Mu ngay gasoog suuf sa. Waa jël ba nga daan rëy, fëgg sab dën, dafa lu la neex. Sëñ Cheikh, ñu lay ziar.
Yow ñu ngi delloo ziar ba, alhamdulilah.
Maam nga jàmm.
Sant suñu borom ba, alhamdulilah.
Yàlla na ko Yàlla yàggal.
Amiin waay, ñu bokk ñëpp ci kàttanu Yàlla.
Tey mu mel ni Sall daf laa delloo njukkal ci bés bi. Looy wax ci delloo njukkal bi mu la delloo njukkal?
Wax dëgg Yàlla, am mbégte bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Parce que am mbégte mënul passé doomu Diourbel xewle.
Waaw.
Fekk si ma ba Thiès.
Waaw.
Indi ma drapeau bi. Parce Que moom na ne Cheikh xëy na bëreetut, nekkatul ci làmb, xëy na instant bi amatul jot làmb, mais teewul dañu bàyyi lépp ñëw fekk si ma Thiès. Kon yoon la man tama bàyyi lépp ñëw fekk si leen Diourbel gi ànd ak ñoom incha Allah, parce que maa ngi ñoom la woon démb ci làmb, may bëre ba bàyyi bëre.
Ah, da daan bëre.
Dama daan bëre ba bàyyi bëre. Kon su ma ñëwaatee fii ñu fekk si ma, maanaam tudde ma làmb, dañoo delloo mbaatu ca ndaa la rek.
Lan moo waral sëñ Cheikh boobu léegi léegi?
Waaw, Cheikh boobu borom ndégul ngoon du maa ko Du maa ko def, nit ñee ko def, ndax lu Yàlla maye la.
Borom léegi léegi. Looy def
ak foo mënti jóge, ak foo mënti jóge, ak looy mënti met ci kàttanu sama borom. Boo ñëwee sama kër, boo duggee ci xam bi, boo génnee balaa nga ci mbaar mu sedd. Suñu borom dogal na ko. Kooku moom du sax bëgguma ci wax sax di wax, waaye nag comme nit ñee ko laaj, dinaa ci wax. Te boo ci amee looy weddi it, boo nekkee fa sa kër nga am ku fa am lu koy metti, woo ma téléphone, ma tal sama kër moo ci ko mu sedd incha Allah.
Loolu dinañ ko xool bu soobee suñu borom.
Suñu borom maye na ko incha Allah. Loolu te loolu ma fi gën a ndaw nag.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf, ñu ngi seen ziar bu baax, jërëjëf.
Avertissement Pape Sokh, arbitre soufflé na. Concorde à droite, Pape Sokh à gauche. Waaye nag Concorde mi Pape Sokh ko ëpp de. Pape Sokh ëpp Concorde de, door na ko droite waaye Concorde fayu na de. Daa mel ni am na fulla de Concorde, ndax dool du ci am. Concorde Pape Sokh, Concorde Pape Sokh, Concorde Pape Sokh. Eh way Idi, Idi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Babacar bu baax a baax, di la sa wàcc waay.
Mbaa am nga jàmm?
Am soo ko amee rek am naa ko.
Daw na jël ko Idi.
Waaw, ñaari xale yi faaw ñu xeex. Ndax liñ tëkkoonte si biti.
Mais koy mais Concorde Pape Sokh ko ëpp, waaye Concorde daa mel nangu ta bàyyee combat bi Pape Sokh.
C'est que Concorde xel la def ci Concorde bu Gana Seras. Daan na ko.
Hey Idi, la ilaha illallah.
Kenn du Concorde.
Hey.
Xoolal coach.
Hey hey, waaw.
Concorde def na yow. Concorde mi.
Sewte diis.
Xool ko ci Concorde ba nekkoon Gana Seras.
Def na yëfi Concorde.
Ba nekkoon ikri Gana Seras.
Def na yëfi Concorde.
Def na yëfi Concorde.
Def nga yëfi Concorde. Hop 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 hop. Eh, lii maa ko bëgg ci mbër waay. Waa ndeysaan, combat ba démarré na. Déranger Zambala Kaw Gourdin kondi. Déranger ngeen jàkkaar lool. Laurent Ndiago bu jàmm gën a kondi. Waaw, kon ñi Ndakaaru lañ ware. Déranger ak Zambala. Eh, Déranger daw na jël Zambala. Déranger jël na ko. Eh, Déranger daan na ko. Déranger daan na Zambala. Yàggul tewul. Mbërum Laurent ma daan na. Mbërum Laurent ma daan na. Arbitre soufflé na. Reug Reug ak Modou Dia xulle. Reug Reug moo féete a moom lañ jàkkaar loolu.
Mu nekk ñaari xale yoo xam ne espoir lañ. Waaye nag différence de poids xaw na si am tuuti. Ndax soo xoolee Reug Reug moo ëpp masse, waaye est-ce que moo ëpp doole?
Waaw, parce que boo xoolee Modou Dia moo gën a siggi. Te des fois nit ki bu la gënee siggi rek loolu doole. Modou Dia mi ci ni ma ko gisee daa mel ni am na doole.
Parce que soo xoolee Modou Dia dafa mel ni esprit Boy Niang la yor.
Waaw, parce que da koo bëgg a ootal ci kawam.
Ci kawam pour bëri si
Parce que kay xeex bi du baax.
Merci. Waaye
Mais Modou Dia tontoogul de. Modou Dia faaw mu ah way kor na ko de. Reug Reug kor na ko de. Reug Reug kor na ko de.
Reug Reug ngi door.
Modou Dia defoo dara de.
Dax na ko.
Modou Dia daan na ko. Reug Reug daan na ko. Waaw way.
Duma na ko, daan na ko.
Da koo duma daan.
Da kaa duma daan ko.
Mayu ko jàmm.
Mën na lu turandoo Modou.
Mayu ko jàmm, def na yëfi Reug Reug.
Mën na lu turandoo Modou muy xeex.
Waaw, da xeex nag duma bëre na, maanaam bi xeex jotee daa xeex.
Bu bëre jotee daa bëre.
Mu daan tamit ba daan jotee.
Da kaa duma sa waay siggi mu daw yor loxo bi.
Wàcc.
Ci pokotaan Daw dax ko plaqué.
tànk bi.
Ànd ak moom mu tëdd. Ay Idi bëree ngo.
Babacar.
Rek maa ngi lay bëgg.
Waaw Babacar, maa ngi lay ziar.
Félicitations.
Kontaan naa, barke alxuraan.
Mais combat bi gaaw na de, di ko bëree.
Waaw, lambu xale, lambu xale ñi maa leen man, nee naa leen Mbuur laa nekk, bokkuma ak ñoom. Nañ ma tëggal spécial wala grand combat, billahi.
Yaa ngi Dakar?
Man maa ngi Mbuur.
Ah, Mbour nga basé wu.
Waaw, Mbuur laa ne, écurie Pakala.
Ah, ci Pakala nga ne.
Waaw.
Li ngay bëre arène bari na.
Ah, am naa ñetti combat ren, ñetti victoire.
Déet waay.
Barke Serigne Touba.
Fii ci Njaareem.
Waaw, benn bi Mbour. Le 12 décembre ak le 31 décembre yëpp na ma ko daan, ñëwaat daan. Nañ ma dëggal spécial wala grand combat, barke alxuraan. Gars yi maa leen dàq bëre.
Il est l'heure.
Billahi wallahi.
Félicitations.
Waaw, kontaan naa nag, billahi, yow sama gayen nga. Mooy loolu.
Yokkal liggéey bi rek.
Waaw, gis nga ñu ngi ci kawam.
Di encourager sa adversaire.
Waaw, champion.
Ja, waaw.
Champion la quoi.
Danga koo waaxu nag.
Waaw, gis nga lamb waaxu la. Waxoon naa ko affaire yi lamb xale koy moom. Xale mooy teye lamb. Waaw, te mooy loolu, gars yi nañu jàppale, barke alxuraan.
Liggéeyal rek, boo liggéey léppay ñëw.
Waaw, lu leer, lu leer.
Liggéey bañ a bàyyi rek.
Lu leer, noonu la demee, mais
kon ma jàppale moom jarul jàkkamti sax di wax, xam nga lu am solo. Ñii la àndal, ñii la ëmb andi la. Gëmal ñooñu rek tey liggéey.
Waaw, noonu la demee.
Su yàggee di nga gis résultat positif.
Mais nag maa ngi sant Sa Touba, Sa Touba.
Ah, ça.
Sa Touba moo may ñaanal, moo ma ngemb. Xale bu bañ ma daan la, bul bëreeg man. Wax naa leen lu leer nañ. Dama pare de, mooy sama mag nag.
Sa Touba sa mag la.
Sama mag la, waaw. Moo ma jàngal bëre. Ñun ñi ñëpp moo ñu ëmb. Waaw, mooy loolu.
Kontaan ci. Xulle, arbitre baa ngi waaj a soufflé. Huitième combat, Mbine Biram jël na avertissement. Mbine Biram jël na avertissement, Garga jël na avertissement. Garga ak Mbine Biram, ku ne am nga benn avertissement. Na leer bara arbitre ba soufflé. Huitième combat la de la soirée. Fii ci stade Ely Manel Fall bu Njaareem ak kan? Diourbel Production. Arbitre soufflé, ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo. Ci séréer mooy kër. Mbine door na ko de, droite boobu day bu dalee. Garga moyul droite boobu dal la. Garga moytul droite boobu dal la. Waa lii lan la? Ñi moom seenub xeex. Ndax xeex bu ñu organisé la. Lamb tamit du la ne xeexe de. Du xeexu mbedd de. Laaw yi kuñ dëkk a dóor mën ngaa daanu. Xulle kuñ ci njëkk a ngàdd nga daanu. E waay. Waay, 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 lii. Touba Dakar yi. Mbine ak Garga. Ay waay, Mbine Biram waay. Mbine ak Garga waay. Ma ciy profité continuer yu Garga Mbossé. Le grand champion bu Parcelles mu ngi ci États-Unis. Fëgala mu ngi États-Unis. Waaw oui, Bazoka, mon frère. Ñoom Baye Pël, Ramdan, Jëf Jël, ay Brisli, Ndongolo, Pape Morlo, Nees, Liiru Jaan. Laa ilaaha illallaah. Ah, mbër yi bëri ñu nga États-Unis. Waaye noonu la nag. La vie est comme ça. Cey loolu. Bëree guñu de. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Xulle Garga. Waaye yéen Garga mi. Mbine Biram réer na. Xool Mbine Biram daa réer. Mbine Biram réer na. Mbine Biram fa mu jóge la xamut. Dañ koo jàllawle. Xool Mbine, xool Mbine, xool Mbine. Mbine a ngi rek, Mbine xamut fi mu nekk nii. Heure bi jot xamu ko. Xamul nu mu daanoo moom. Mënu la ne nii lan ma daane. Ay waay Mbine Biram waay. Looy wax waa Mbine Biram? Looy wax waa kër ga? Muñal te sangu ji. Alliance ak Déranger. Alliance à droite, avertissement ci Alliance. Avertissement ci Alliance. Avant grand combat soufflé na. Déranger fa mu taxaw sori na de. Alliance a nge mboolu weex li. Déranger yor lu noir li. Alliance. Alliance ak Déranger. Ñu ngi lewtoo, dara jógagul. Maanaam loxo jógagul. Mariama Jàkkeer ngeen dégg muy way noonu. Doomu Ñaaxar bi. Ànd ak way juróom yaaramu. Daw na jëli ko.
Alliance la nga jëli daa sori. Alliance la nga jëli dafa sori. Waaye jàpp na de. Alliance jàpp na de. Jàpp na, ndengeñ na. Déranger ni la Alliance di bëreeg yow nii man gënalu ma de. Baax na. Botti na ko ca biti. Jël amul de. Mboot ma rëy na lool waaye jël amul.
Waaw wala.
Ki ban Ama la?
Bébé Ama bu Pikine.
Bu Pikine ah.
Waaw, maa war a bëre grand combat bi waaw.
Yaay bëreeg Ama bu Touba Ndiarème.
Waaw.
Loo yëg fi mu nekk nii?
Dara, Sëñ Fallou rek, dem jàpp ko daan dem ñibbi. Incha Allah.
Pikine nga jóge?
Pikine laa jóge, waaw. Waaye.
Xel mi dal na.
Waaw, am naa, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Kon ci kanam.
Waaw, si kanam, waaw. Bu leen ragal.
Borom léppay baax. Drapeau baa ngongu. Man nga leen jël photo. Arbitre yaa ngi leen di seet. Ñaari Ama lañu. Xaw ma nag tey kan mooy doon vrai Ama bi, looloy coow li. Ama bee tëdd ca suuf say sukk noonuy jeex. Mooy Ama bu Pikine. Ke ci des mooy Ama bu Touba Ndiarème. Ñu xool. Ama benn bi moo sut. Mooy bii tant bopp bi. Am na lu mu yor di ñaan. Ngemb lu ñuul. Mu ngi yëngutu, waaw. E woy. Am na lu mu yor di ñaan. Nee na gaa yi jóg leen. E woy. Moom nee na jóg leen, jëlal lii. Waay waay, xulle mbër dama cee bëgg yi. Mbër da nga war di yëngu di yëngal. Tekk ci mbër wóorul. Ñu ngi leen di seet, ñu ngay seet beneen Ama ba. La mu yoroon sànni na ko, jël ko. Kee moom ñu ngi koy passé visite. Nee nañ ko baax na. Kii moo des, talalal say loxo ñu seet la. Kii lu muy sex muy të. Ah, li ngay sex muy të lan la? Protestant bi sex ko. Faaw nga sex ko de, wala kii xamul lu ñuy sex. Waay yow, xule lu garaaw a ngi nii. Mbër mi de xamul lu ñuy dugale protestant bi, arbitre bee ko ko dugaleel. La ilaha illallah. Cey Sénégal, xool kee ki butéelam. Yow puusal ni dañuy souffler combat bi. Sa butéel yooyu yaakaar naa ne te nga arrière géew bi. Dañuy tardel combat yi rek. Fii fi mu nekk nii bëree fi desut ak doole. Donte butéel yi ci la nag. Borom njaxas boobu de am na ku muy xaar. Waaye na ko Ama la doon xaar bu Pikine. Butéel bu ndaw ak bu mag, bu mag ba la ko njëkk a sotti, mujje bu ndaw bi. Ñu xool ndax butéel dina def effet wala déet. Yéen a ngi ci les arènes. Li ñuy wax seetu lamb ji. Les arènes, vitrine de la lutte sénégalaise. Les arènes. Waaw, je professionnalisme les arènes du mën a ñàkk. Ah oui, parce que nag xam nga Abu Ndour itam du ciw ne, maa ngi koy nuyu. Borom Lul Seeseen, di nuyu waa Lul Seeseen. Waa Diofior. Xule. Xule. Dafa nii noonu moom fomp nañ ko. Ñu ngi koy passé waat wisit moom Ama bu Pikine. Arbitre léegi mu soufflé combat bi. Borom Diourbel Production, Salle Confiance. Ki tëgg lamb ji da daan bëre. Bëre na combat bu metti mook Baye Pël Iba Mar Diop. Mbër la woon moom Salle Confiance. Waaye bana lamb léegi commerçant la fii ci Njaarim. Arbitre day soufflé. May nuyu képp ku suivre les arènes TV. Rawatina Cheikh Bass, Adama Ndiaye. Yéen ñëpp bëgg naa leen, soppey Babacar yi. Assane Fall. Xule. Xule, maa ngi bëgg Assane Fall, borom Global Textile ca Parcelles Assainies. Tisi yu baax moo ko gën le, ay tisi moo ko gën le ci réew mi, Assane. Waaye Amara tailleur, sama tailleur bi ci waago ñaay lim ma ñawal. Ana Rimka Couture. Waaw, moom duma ko mos a fàtte. Déedéet. Borom Touba Sandaga, quatre troisième étage. Laa ilaaha illallaah. Kon bëgg naa soppe Babacar yëpp. Waaye Modou la ma borom Petersen. Jibi Pogba, Cheikh Lambaye.
Foofu ma leen di bëgg di nuyu waa commune Ndondol yëpp nag, ak yaay gëm a dëkk Mbomboy, Njamaan, Njeejeng, village bu fa nekk rek, rawatina suma xarit, suma mag, maître Pape Sène, l'ancien maire de la commune de Ndondol. Arbitre soufflé na. May nuyu actuel maire Edouard Sène ak ñi muy àndal, ñoom Mari Sène ak ñoom Khadim. Waaye Cheikh Ndaw ca Ndondol maa ngi koy bëggee, ak Ablaye Thiaw, ñoom ñëpp ay doomu Ndondol lañu. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Ñaari Ama yaa ngi lewtoo. Ama bële sànni na crochet gauche. Boo xoolee ñoom ñaar, ku ne pied gauche nga jiital. Ama daw na jël ko, daw na jël ko, daw na jël ko, daan na ko. Quatre appuis, daan na ko ba bës ko, doo ko bàyyi. Waaye yow xulle kii Ama mi doful yéen. Ama mu Pikin mi daa dof de. Xoolal kii, way ndaw Samba, yàggul tawul. Xulle yàggul tawul, yàggul tawul laa la wax. Def na fi Ama Baldé. Kii nag mooy vrai Ama bi.
Mais Babacar, maa ngi lay delloo ziar.
Lambi Njaareem neex na.
Macha Allah, lambi Njaareem neex na.
Ñaari xale yi xam nga.
Babacar, bienvenue à Diourbel. Yow ñu ngi lay yàgg di la suivre vraiment ci liggéey bu rafet bi ngay def ci lamb national vraiment, mais nag nga ñëw tey sigil ñu ñun waa Diourbel, wan ñu ne Diourbel ci Sénégal la bokk.
Man Diourbel laa bokk ndax bool bool la.
100% bool bool, dama am fierté ci yow Babacar. Mais lambi Njaareem, gis nga grand combat bi ni mu mujjee tey.
Ñaari xale yi combat bi yàggul.
Ama yi tey xam nañ kan mooy vrai Ama. Ama bu ginnaaw raay moo mujj daan jël bu amul benn vrai te quoi. Wax dëgg Yàlla di ci kontaan lool nag. Daa mais kontaan nañ ci yow Babacar.
La ëppee.
Di la ñaanal ci kaw ci kanam rek ci lu baax.
Yal na ko Yàlla defal ñëpp.
Dina baax incha Allah.
Nag xulle kii moo doon bëre grand combat bi mooy Ama, Ama bu ginnaaw raay. Voilà, Ama bu Pikine. Ñëw naa léegi cumbukaay, waaye combat bi daa mel ni yàggul de, tawul.
Waaw, combat bi mënut a yàgg ndax parce que gars yi dañ ma yónni yàkkamti ma. Billaay, man instant bi man Diourbel sax dama doyal ndax maa ngi bëri naa fi mooy sama six combat. Instant bi Dakar laa war a bëri, ngeen jox ma leen Roland Ndiago ma bëri ak moom la Bou Siteu. Billaay, ma bëri ak ñoom.
Ñaata combat nga def fii nga ne six?
Combat laa fi def, six victoire.
Fii Diourbel?
Waaw.
Ba nekk nga nekk Ndakaaru?
Ndakaaru man Parcelle mbooloo laa nekkoon si ñoom Moussa Dioum foofu noonu, si gars yi foofu noonu. Yàlla ko Yàlla xar àjjana, di ko wax ne ko Yàlla su dama daje malaakam yërmande. Billaay wallaay taalaay, man Parcelle laa dëkk unité 7. Sama waaw, nan ma jox sama morom njaaram fii. Waaw, njaaram fii booy.
Njaareem ko fii sa morom?
Non, soo tuddee tur gars yi jeexal naa sama morom, mais boo fi tuddee tur gars yi dañuy wut buzz. Moo tax instant bi du ma tudd benn tur waaye.
Mais noo bëree ak waaj ba combat bi gaawee noonu?
Non, bu bi dama taxaw mu ne ma na nga dëggal sa bopp, boo dëggal sa bopp dinaa la naan daal di saaga. Yaa ngi dégg, ma ne ko waa coo jubut. Après si la arbitre soufflé, ma ne ko dama naa la duma. Léegi après bi ñu léewtoon noonu, ma mën ko ne ko dama laa ragal te ragaluma la. Léegi bi li muy tànte ku yooyu dama doon soxla pour tànk bi pour jàpp ko, te xam naa su ma ko jàppee moom pata la, waaye maa ko doole. Dijj dëgër moo ko gën.
Lu tax nga choisir Ama Baldé?
Ama Waaw, man instant bi xam nga lu ma leen si ñaan ngir Yàlla, man Ama Baldé bu Dakar lii wan ko parce que bu bëree fii di daan, damay bu daanee damay maye tànn béer fii Njaareem te musuma gis Ama.
Tudde ko sa bopp.
Barki Yàlla, loolu war nga ko wax.
Non, loolu kay dina ko seetaan.
Ndax saa su daanee Dakar damay def tànn béer Njaareem, tànn béer gu rëy, te musuma gis Ama Baldé.
Te war ngeen a tegante bët nag.
Te war naa tegante moom bët, billaay musuma koo gis. Wóor na Sëñ Fallou.
Loo koy wax?
Ne ko Ama, dama bëgg nga ñëw Njaareem fii nii, ma jàppale ak ay bongo naan la caca ko gonja gogo ja gonja caca ko gonja. Ah pël jaay na soow, jaay na meew, bëgg a tekki te mënu si dara. Jàll picc mi doon jaay picc, xëy tekki faj na sa lu ne. Ama seet si ma, dama la bëgg. Loolu dafa fees.
Mbay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, doyen.
Ba am nga jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Fan yii nii yëpp, depuis jeudi ba tey, Diourbel mooy capitalu lambu Sénégal. Drapeau chef de l'État jeex tey, lutte avec frappe am fii Njaareem mel ni mu mel ni tey. Looy wax?
Bon, Li may wax rek mooy wone que Diourbel dëkku làmb la, parce que am na yeneen dëkk yu mu doon bu ñu enchaîné 3 jours ya nga xamante ne bii dañ koo tegle, chaque jour làmb di am, quatrième jour bi amateur yi dañuy bàyyi.
li doomi dëkk bi.
Mais buñ ko tegle woon une semaine ni lay xel di mel, parce que Diourbel lamb moo nekk ci seen deret. Dañoo bëgg lamb, di dund lamb ba pare nag xam lamb. Macha Allah, gis nga drapeau du chef de l'État bi, 3 jours yëpp 16 heures day fekk stade bi fees dell, macha Allah. Mi ngi noonu, mu nekk la nga xamante ne bii, macha Allah, dañ ciy jaajëfal CRG bu Diourbel, liggéey ci liggéey bu am solo nag, macha Allah, di doxal làmb niñ ko war a doxalee. Etienne Ngom ak Père Mbaye Diaw ak équipe bi ñu àndal yëpp di teg làmb fi ñu ko war a teg, di waxtaan ak mbër yi, di conseiller mbër yi, ba pare nag di leen wax lan mooy règlement, mbër yi di ko xam bu baax a baax. Mais tey journée bi Sall Confiance organisé, Zal nekk nit ku baax, nekk nit ka nga xamante ne bii xamewul jaaj, xamewul joor, nit ku yemale ñëpp, bëgg làmb yaatu, ba pare nangoo liggéey nag. Moo tax suñ borom xol lay fay. Bésam nii rek la mën a mel, macha Allah. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal lépp lu mu ci amee yàlla na nekk njiglaayam. Mais Babacar, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal les arènes, di jaajëfal Abou Ndour, di jaajëfal Mboka Xulle yàgg maar mooy mbokk. Mbokk ma démb xaw na maa rey, mbokk xaw na maa rey démb.
Mbokk rek lay wax.
Mbokk amul.
Kenn du mbokk.
Barki yonent bi, kontaan naa ci moom. Mais ñi ngi gis liggéey bi mi ngi jaar yoon. Yàlla na seen jàmm jàmm yàgg. Mbokk yi, daw leen dem les arènes, ngeen abonné, laal cloche bi, ba pare di commentaire, tey laal j'aime.
Tey jamais.
Tey jamais.
Kii mooy Mbay.
Yàlla na jàmm yàgg.
Sama soppe, sama tur.
Jaajëf, yow yaay sama doyen.
Akasa.
Jaajëf, jaajëf Babacar. Ok, merci.
Zal mii moo tëggoon lamb ji, Zal Confiance. Zal, mu mel ni tey Njaareem bi chef de l'État bi jeexee, da nga enchaîné tëgg lamb ji fees del, macha Allah, animation bi neex, mbër yi bëre jël yu set wecc, am fi ay combat yu neex a neex.
Waaw, mais lépp Mbaye, lépp sant Yàlla suñu borom rek la, parce que nit moom jullit day gëm Yàlla suñu borom. Waaw, parce que bi ma ko defee lundi bi, ñëpp dañoo taxaw ne lamb ji du am nit. Waru ko def lundi. Fu nekk ma dégg fa coup de téléphone. Mu des 4 jours, ma ñëw jël sama reliquat jox waa CNG. Ñu wax ma ne leen bu kenn ñëw. Barki alxuraanu karim, bu ngeen ñëw te man pare woon naa ca. Li ko confirmé, damaa xëy di liggéey sama place ba 2 heures, 3 heures. Yaakaar naa pour ma ñëw fi ci lamb ji rek problème la woon. Comprendre nga? Mooy confirmé ne bu leen neexee sax bu kenn ñëw, te man xam naa mbër yi ma tëgg. Parce que ñaari Ama yi, ñaari booy, nit du nekk Sénégal ñuy bëre te seetaan si woo leen. Waaw. Foo région de Diourbel foo ci dëkk, parce que ñëpp xam nañ leen. Nga dem ci spécial bi noonu, avant grand combat bi noonu, boole samay parrain. Baye Omar Diouf ñëw, Thioune Bitik ñëw, ah Cheikh Bob ñëw, waa marière yi Diakri Dieni ñëw, ñoom ñëpp ñëw dooleel ma. Njaaram jëpp, waa Diourbel Production, ay ñoom Baara, gars yi amu seen fay. Vraiment, ay ñoom Samba Ndaw, gars yi ñëpp jàpp ci. Waa Diourbel Production amu seen fay, lépp nag Père Etienne. Parce que lii dal na ma, def naa fi, yaakaar naa bi kii greffé bi transport greffé, dégg naa fi lamb ba ci fajar gi. Ñu bàyyi, Père Etienne ñëw fekk ma sama kër, fëgg ma, ne ma: "Saliou, ah gars yi bàyyi nan de." Ma ne ko: "Père, nan woo mbëri ñëw bëre." Mu ne ko bu fa benn nit doon ñëw sax, nan woo mbëri ñu bëre. Parce que mbër kenn tas yaakaar, booy danoo sonn. Ñun tëgguñu, non, ñun tëgguñu ko pour xaalis. Fekkee Yàlla dëgg la bëgg. Non, parce que xam nga tax loolu, ah xale yi il faut ñu jàppale leen te Yàlla rek tax. Barki alxuraanu karim. Moo tax ma def ko lundi, ñëpp dana ma yokk, may leen toxalu ma ko. May leen bu kenn ñëw.
Fees na dell de.
Ah, noonu la demee.
Félicitations.
Mais kontaan naa, amu sa fay. 3 jours xam nga ne ñoo nekk. Bokk yi añ, bokk yi reer, waaw, bokk yi waxtaan, bokk yi def lépp. Vraiment ngeen xaar journée bi. Macha Allah, neexal ko, jëmmal ko. Sénégal yëpp teew, vraiment amu sama fay. Sama boy, boy xolal, Ibou boy, fils boy, amu seen fay. Barke alxuraanu karim. Mais kontaan naa, Babacar. Macha Allah.
Def jàmm.
Comme remercier sama grand Assane rek, di ko wax ne lépp lu ñu xam ci làmb, lu mën ci làmb rek Assane la. Saa bu nekk na ci bàyyi xel. Njaat gi ci làmb kenn lañ ci am muy Assane. Comprendre nga? Fii ci Diourbel, suñ di nuyu promoteur nekk Diourbel, ku ne lépp grand Pam Ndiaye promoteur, Cola sama xarit, tey fu mu nekk kontaan na. Waa say jaamaan. Sant ñëpp, ñoom Bass Thiam sama boy, Diourbel Production boo ko tuddee ne Etienne rek ñun tënk nañ. Macha Allah, kontaan naa.
La woon. Ñaari Ama yi ñoo doon bëre, waaye Ama bu Ginnaaw Raay nag mujj na wane boppam. Yaa ngi dégg? Kon félicitation à Ama bu Njaare, Ama bu Ginnaaw Raay, di courage beneen Ama bi. Yaa ngi dégg? Loolu mooy làmb. Sport moom il fallait que am ku daan ak ku ñu daan. Yaa ngi dégg? Maanaam ut la am ak ñàkk. Kon di nuyu waa Diourbel yëpp, région de Diourbel, mais di nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne drapeau chef de l'État bi am na fi réussir 100 %, di féliciter waat encore une fois Dakar bi ko gagné, di encourager Fatick, waaye tamit di féliciter Saliou mi nga xam ne moo tëggoon tey làmb ji. Dégg ngeen kàddu yi mu génne. Mariama Diakir ak yaayam tamit animé nañ làmb ji, macha Allah daal. Kon xulle dañ leen di dox jig daje rek. Waaw, xam nga liggéey moom xulle bu mettiwul, est-ce que bu njariñ la ñëwee di nga ko jariñoo? Maanaam looy def, yaa ngi dégg, ci liggéey, bul ci nekk naan saf naag nii ne liggéey rek, liggéey rek ñàkk tedd moo am solo. Ñun moo tax du nu mas a bàyyi di remercier équipe bi ñu àndaloon ñëw Njaareem yëpp yëpp. Abou Ndour dirigé woon ko, ma àndoon ci ak man yàgg maar ak xulle, li leen jox daje rek, dig daje ci yeneen i combat, ndax journée ci kanam mu ngi ñëw, ndax yaakaar naa ne dimanche moo get mooy ñëw ak moo get Events ak ñi mu àndal. Ñuy nuyu ku mel ne Faram Tout ca staff ba la bokk.
Ak ki nga xam ne moom mooy Bàccili ak suñu père Bekay, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla réussir loo journée yooyu, waaye journée yi des yëpp ci làmb, yàlla na ko Yàlla réussir loo. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm. Demba Xarañ Gambia, maa ngi lay bëgge. Assane Fall Global Textile, maa ngi lay ziar. Amara tamit du ma ko mën a fàtte, di téyër ñëwal ma lu rafet ci korte gi jox ma ko, nekk ca waagu ñaay, maa ngi koy bëgge bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit Rimka Couture. Kon gaa yi, ba beneen yoon, incha Allahu rabbi.